Leen dencante leen ci sutura ak teraanga ak lépp. Su ngeen demee ba mënul nekk, tàggalikoo leen. Waaye na rafet. Rafet googu nag foofu la mooy loolu. Parce que rafet nekkul gannaaw ba ngeen xëppatee acide, nekkul gannaaw ba ngeen jamantee paaka, nekkul gannaaw ba ngeen waxantee lu ñaaw loo xam ne nii képp ku ko dégg ba bëf, parce que am na, ça arrive quelquefois ci ay couple ñu tàggalikoo boo xam ne ku nekk wax nga sa morom loo xam ne ba keroog ñu leen rob ci bàmmeel, kenn du fàttali la sa morom wax. Donc ma wax ne lu Yàlla daganal la, waaye na rafet. Ma wax ne irresponsabilité ci borom kër, gëm naa ne bu demee ba Yàlla def la yaakaaroon ci moom gisoo ko, war ngaa mën a am un comportement responsable. Mooy mu toog, nga toog, ngeen waxtaan en toute responsabilité. Parce que damay wax ne lu ngeen fa mën a def ak quel que soit son comportement, loolu c'est-à-dire li waa ji wax naan bu yoonu jàmm soriwul, mu teg se ne man bu yoonu jàmm soree sax man fa laay jaari. Maanaam li ma bëgg a wax mooy parce que soo gisee loolu sànq madame Diallo ma inspiré ma, damay wax ne li xew barki Dembo Ndiaye Sénégal gii, dugguma ci, appesantiru ma ci parce que xew na ba pare.
Sukki.
Mais damay wax ne gannaaw ba mu amee ay bakkeen yu ci faatu, ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund, njàngat la war a doon ci ñun. Am na lu mu ñu war a jariñ. Man loolu laa gëm quoi, dama gëm ne am na lu mu war a jariñ la société. Parce que bu njëkk maa ngi koy déglu barki démb benn chroniqueur di ko wax, dañ daan wax ne ñun sénégalais xamuñu lii, suñu sénégalais xamuñu nangam, ñun sénégalais xamuñu nangam. Ñu dem nag ba loolu nga xam ne tubaab bi lañ ko xamoon commencé duñu gane si ñun. Donc il y a matière effectivement def taxaw seetlu, xoolaat effectivement ñun fan la ñu jógee, fan lañ toll ak fan la ñu jëm. Muy autorité boobu ngay wax noonu. Donc ma introduire noonu en attendant effectivement que ñu dugaat ci deuxième bi quoi.
D'accord. D'accord, ñu tourné ci soo ñu bàyyi la nga introduire parce que je pense que deux numéros yëpp fekku la fi, donc forcément tu as beaucoup de choses à dire par rapport à ce
Exact. Effectivement, entre crise d'autorité et devoir. Je pense que bu ñu defee séparation des pouvoirs d'abord, mooy li nga xam ne moom mooy rôle ku góor ki ci biir kër gi ak rôle ku jigéen ki, il n'y a pas de problème. Je pense que Prosper taxaw na ci. Mais à la base dañ ne góor moom mooy gérer këram, moom mooy joxe dépense, jigéen mooy def lii. Ñu dem ba góor bu yorul sax ci réew mi dinañ ko may soxna ndax dañuy bëggante.
Waaw.
Et pourtant boo toppee topp dañ lay wax ne il faut que mu am le minimum pour gérer sa famille pour ñu may ko soxna, n'est-ce pas?
Waaw.
Négociation ñëw na. Mooy ne ki amul dara, diine da koy wax ne bàyyil ba am as tuut nga am soxna. Mais ñun ci côté culture wala leneen, ñaari nit ñi bu ñu bëggantee rek, parfois nga gis leen ñu mayante di jóg ko daanu. Pouvoir bi nga xamante ni tey yow ku góor ki am nga ko, kenn mënu ko tekki parce que tu es le chef de famille. Yow yaay ki nga xam ne yaa nekk ci kanam, yow yaay joxe ay ordre. Ñu ne la d'accord nañ, ñu ne ku jigéen ki luy sa pouvoir, mu ne la sa baat ci sa njaboot, waxtaan ak sa borom kër, et cetera. Mais pas tout excès est nuisible.
Sàmm gune yi. Sàmm gune yi.
Waaw, dëgg la, mais tout excès est nuisible.
Sàmm gune yi.
Dëgg la, mais tout excès est nuisible. Abus de pouvoir boo gis révolte lay jur.
Mais di ngeen sa révolte.
Waaw, ma ni waaw, maa ko waaw, abus de pouvoir boo gis, waaw, révolte lay jur.
Dégg ngeen de, nee na maanaam waaw, dina mës a jur fippu.
Waaw,
Nee na dina mës a jur fippu ci jigéen ñi.
mais kër yi kër
Waa abi.
Abus baaxul ci dara.
waaw, mais kër sori
Waa abi, waaw, d'accord, waaw. Abi
Abus baaxul ci dara.
na kër.
dëgg la, abi baaxul, waaw.
Booy abusé nii sax ku wax nga dugg ci après, xam nga.
Waaw, lu ëpp, waaw.
Voilà, mën naa jékki-jékki sama xol jóg.
Ah, nga comme ma léegi ma abi.
Voilà, nga abusé ci sama parole, sama xol jóg.
Dégg ko de. Waaw. Dégg doom tam kii maa ko jur.
Non, sama xol jóg.
Noppil, waaw.
Buy abusé ku wax nga dugg ci sax après day andi confusion.
Sama non, li muy def nii, il me cherche, il me cherche.
Man j'ai pas besoin nu may introduire naan ma demal fenn père.
Non, non,
Damaa taxaw rek fu mbaam mi wéqee yat wi dal.
Ah waay ndaw,
non, mais instant on introduit.
Waaw, foofu barke borom Touba, barke borom Touba, barke sëñ Modou, fu mbaam mi wéqee yat wi dal.
ah na ñëw, na yat bi ñëw, na yat bi ñëw.
Bul ma joxati parole de.
Non, man moi je fais comme je veux.
Bàyyi ma seetaan maa ñoom fu mbaam mi wéqee yat wi dal.
Papa fii violence boobu pour lan la?
Waa léegi loolu laa xamul
Violence naka?
Ah non,
xeetu bi.
Plateau bi dafa am chef.
Non, voilà, mooy
Kan la?
moi
kii.
Ah waaw, dafa am ci ma waaw, man it damaa bëgg ëllëg ak si biir ma doon chef.
borom doole wuyu yaa ngi may jaxase
D'accord.
Waaw,
sama papa.
Mais
loolu laay ñaan.
Donc bàyyi
xamul sax fu ma jëm.
Ah
ko mu dirige.
Papa fii yaay chef, ma topp sa ginnaaw,
déedéet, déedéet,
Ah, auzu billahi mina
maay sergent chef.
déedéet, damay ñaan Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa Mbàkke, ah Yàlla jox ma sama émission boo xam ne dootuma tal gis-gis.
shaytaan.
Su ko defee ma dem foofa, ah di
Jeex.
Mais émission boobu sax xanaa xamoo boo ko amee maa koy coordonné, donc maa lay doon sa chef ba léegi.
fa yilif.
Waaye bàyyi Sophie wax waay.
Sophie continuer,
Wala loolu de su ma ko bëggaan waxee ma xam.
da ngay bàyyi boobaa.
Waaw, su boobaa ma bàyyi nag dem.
Ah, kii de dafa bëgg tàqali ko dëggantaan te fawul.
So ayca mais non
Waaw, li nga ma laaj de, yaa ma laaj de.
Waaw,
daf ñuy nangu.
Moo ma posé ay questions.
non, léegi la crise d'autorité.
Waaw, may répondre sans ragal.
Ouais.
Sois professionnel.
Bougane Gueye su keroogee ma bàyyi.
Sois professionnel.
Barke sëñ Modou Habib Mbàkke, kii maa ko ëpp xam-xam.
Sëñ Modou sonn na, sëñ Modou sonn nga.
Ah,
Kii maa ko ëpp xam-xam.
Suñu laajtee naa la woo nga waxal oui, comme d'habitude,
Moom moo may coordonné kii sa liggéey kii sa biya.
Waaw,
Père, il faut être
comme d'habitude.
fële la.
professionnel sur le plateau.
Ah
Il faut être professionnel.
Bàyyil jàmbur.
non, yow déggoo. Waa Europe nee nan ma del jóg
Soo àggee papa, dañu doon yëngal
Ay waay,
di taxaw.
rek, dañu doon yëngal rek.
Waa Europe yow négal ba gaay dugg nee nan ma waxal bon waa del jóg di taxaw ndax loolu nanu bëgg ci yow.
ay waay, sa temps de parole naa ci jël de.
Waxal kooku dëkk Pikine li mu lay wax laaj nga ko maamam nangu wax maamam mu naan sama maam boulanger la.
Bu jëlee kàddu naa jël si temps de parole am de. Mais so
Ah mais bu ko neexee ne la maamam.
Waaw non, déedéet, waxuma ko foofu, deret laa ko laaj.
Papa, demal papa.
non,
Papa, da nga sañse, bul xuloo tey moom.
Waaw non, deret laa ko laaj.
temps de parole am dinaa ci jël de. Bu jëlee kàddu
Non, tey da nga sañse
Waaw
dinaa ci jël.
sax.
waaw waaw waaw.
Amel nga ma 5 minutes de temps de parole, amel nga ma ko.
Mais ay biskan di kii non biskan non biskan daal non ay ree la ma def daal.
Ma ngay provoqué Michel.
Fii moom dalaa bëgg loolu moom Yàlla def
Xam nga su ma nee abus de pouvoir day indi révolte, xam nga lan la?
Ah bis waaw daf maa bëgg.
Tey bu fekkee suñu borom def nga nekk un homme par exemple bu tàng, je dis toujours lépp day nekk si avant le mariage quoi.
Révolte yaa ko.
Tey nekk nga ak sa borom kër mu tàng, y aura pas de problème ay affaire de ay crise, il est trop autoritaire et cetera et cetera.
Waaw day am autorité.
Parce que voilà, parce que c'est son rôle de te dire bul def lii, defal lii. Wante li ñuy wax ne dof kenn du ko ne amoom xew mi parfois lan moo koy indi? Da ngay toog Père Mbaye Ngoné ñu may la jabar rek ne la am nga tous les droits ci moom rek tey mu dee.
Ah déedéet, loolu ak ndof la.
Su amul ah waa non, maanaam su amul yedd.
Loolu ak ndof la.
Pros dafa ne jigéen la ñuy teg ni ko maye nañ la xaw ma, mais góor dañ koy yedd buñ ko mayee soxna tamit.
Waaw.
ko may nañ la dëgg la.
Dañ koy wax may nañ la soxna, dañuy wax sax ne ñun culturellement ñooy def ku jigéen ki teg ko moom kese bàyyi ku góor ki, mais ñaar yëpp non dañ koy loolu.
Góor danga koy yëpp. Yëpp.
Kon xam nga ko pa ñan ngeen di gën a yab ci société bi?
Waaw, góor danga koy yëpp. Bon, ñaare jigéen moo ko baaxoo.
Non, dama la poser question ne la ñan ngeen di gën a yab ci société bi?
Ñaare la ci ëpp ci sëy.
Waaw.
Li ma gis ni yëpp yëpp jigéen nañuy taaj muur ko di ko yëpp.
Te kan ak kan la ñu war a yab bu ñuy sëy?
Góor gi war nañ ko yëpp.
Ak
War nañu waxtaan moom ne ko nanga teey de.
waaw.
El Hadj Serigne Ba bàyyi ma.
Nangam kenn du ko yore jigéen de.
Waaw.
Dóor kat nga.
Waaw.
Nag kii soo ko dóoree ñàkk ko de.
Waaw.
Voilà.
Dangaa tàng.
Waaw.
Ah bu ko ko jëmee de.
Waaw.
Su la defee nangam diw mooy kilifaam, demal ba ca moom.
Aha.
Ah sa soxnaa soo bëggee yàgg ak moom na moyu diw ak diw ak diw ak diw.
Aha.
Jant bu roofoo seen diggante day dëgg la, jeeg bu ndaw day ñeme jeeg bu mag, waaye Yàlla nay bu baax ba.
Mooy yedd bi nag.
Dangay waaw.
Léegi nag autorité boobu sax dañ koy préparer nos hommes, c'est-à-dire bu fekkoon ne niñ ko waxee charte yi demee na noonu, ku jigéen ki dañ koy toog ne ko da ngay sëy, ku góor ki ñëw ñu ne ko nii nga war a yoree sa soxna, nii ngeen war a demee, mais biir kër yi du am problème.
Ah waaw.
Mais yow dañ lay wax ne chef nga rek, tu penses culturellement parfois sax nga am xarit boo xam ne tu parles bien à ta femme, mu ne la ni ngay waxee dafa nooy. Non, foofu ma sa jabar nga sa jabar ne la chéri may ma ndox ma naan, bu fa fekkee sama genre sama waa ji nekk sama gauche mu ne la yow looy def nii, ndox bi moom moo yow lii noo ko mën a supporter, lan moo tax nga dem jóg yow yaa sañ dem, loolu du dara pap sa mën nga may sa papa lu la soppi nii, mën nga may sa soxna ndox.
Waaw. Waaw. Waaw waaw. Ah déedéet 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 déedéet, loolu du dara nag, déedéet. Non non, loolu du dara pros nag yow wax ma jot may waaw. Déedéet du loolu. Ah yow tam nga nekk ci kër gi yéen ñaar yéen ñeen fi nekk.
Ah
Dégg nga nga war ko nga war a tàng ndox may ko wala nga def man
ah
Defal ko café.
waaw barka ah waaw ba
Ne ko mon
ah non,
tey loolu du dara.
bébé du café.
ay yéen gis-gis amul replay.
Déedéet.
Non, père waxoon na fi sax naa non.
Ah
Yilif laa bañ bugguma.
Père waxoon na fi bu nga defar café ne ko mon bébé allez café baa ngi nii.
ah
Waaw ba tey su la neexee wàññiwul dara.
waa papa yow soppeeku nga nag, wuy ma soppeeku nga.
Walaay soppeeku ma.
Kon xam nga ne génération bu ndaw baax na ci génération bu mag, soppeeku nga.
Walaay soppeeku ma. Nga yëngal kafe wala dara. Déedéet, non non non, loolu tendresse la, loolu du dara.
Dañoo yëbb ci moom, yëbb nañ ci moom,
Encore
Waaw
jeex na.
une fois à harmonie.
waaye li kii wax ne day takk tabouret fas yéene togg illa abada.
Mais père yëbb nañ sa kaw.
Waa léegi bu ko neexee,
Ah
Yëbb nañ sa kaw.
mais bu ko neexee non yëbb nañ ci kawam.
li kenn yóbbul sama kaw.
Bari non, Cheikhul Khadim xam
Si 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 père.
Kii li kii wax duma ko nangu.
ne papa, la femme a une influence extraordinaire.
Nee na mooy togg, nee na mooy kii, nee na day fóot bay
Boo amee jabaru xale dalay changé.
Gisoo ni nga soppeekoo may ma ma def.
fóot ay njiital. Nee na.